Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 20 fan ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 12 fan ci weeru octobre ci atum 2025. 20 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àddina ak alaaxira. Allahumma inni asaluka al aafiyata fi dunya wal axira. Allahumma inni asaluka al aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doy na sëkk aw ay ci nit ki muy xeeb mbokkum jullitam. Léppi jullit dafa xaraam ci ab jullit, deretam, alalam ak deram. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: bi xasbi imri'in min alcharri an yaxqira axaahu almuslim. Kullu lmuslimi ala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa irduhu. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h43, 5 waxtu yu tegal 43 simili. Tisbaar 13h20, benn waxtu wu tegal 20 simili. Tàkkusaan 16h20, 4 waxtu yu tegal 20 simili. Timis 18h50, 6 waxtu yu tegal 50 simili. Gee 20h01, 8 waxtu yu tegal benn simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h58, 6 waxtu yu tegal 58 simili. Di so 18h46, 6 waxtu yu tegal 46 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.